أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
حسبك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kon noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu tafsir giñ nekkoon di ko def. Noo ngi woon ci suratul Muzammil, yemoon ci laaya 19. Ñu war a tàmbalee tey ci laaya 20. Benn laaya rekk lañuy firi tey, moom mooy li mujj ci saar wi, tàmbalee inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna. Ginnaaw bi nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ci saar wi ay wax yu baree baree bari, fii nag ci mujjantalu saar wi suñ borom indi ci ak wayafal akuk ndimbal gu mat sëkk. Borom bi tabaraka wa taala nee na: inna rabbaka, niki sa borom, inna rabbaka, niki sa borom, yaalamu, xam na, annaka, niki yow, niki yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taquumu, da ngay taxawee, da ngay taxawee, maanaam da ngay taxaw di jaamu Yàlla, adnaa, loo xam ni jege na, lu gën a jege, min sulusay layli, ci ñaari ceeru guddi yi, wa nisfahu, ak xaaj, yenn saay nga taxaw xaaj bi, wa sulusahu, yenn saay it nga taxaw benn ceeru guddi gi. Maanaam suñ borom tabaraka wa taala dafa digaloon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: yaa ayyuhal muzammil, lu ci topp, qumil layla illa qalila. Nee na ko jógal taxaw guddi gi di ko naafila, di jaamu Yàlla ba mu des tuuti, maanaam del naafila li gën a bari ci guddi yi. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Mu ne ko mën nga naafila wala nga naafila xaaju guddi gi mbaa nga wàññi ci tuuti. Loolu farata la woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saxaaba yi daan ko ci ànd ak moom, ñu daan naafila guddi yi, guddi gu jot dañ daan jóg di naafila, di jaamu seen borom tabaraka wa taala. Mu nekk farata ñu di ko def bés bu jot. Ñu ñëw ba tey nag Yàlla ne ko: yow sa borom day, inna rabbaka, ni ko sa borom xam na ni da ngay taxawee guddi gi lu jege ñaari ceeru guddi yi. Maanaam guddi gi bu doon ñetti xaaj la, ñu xaaj ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp Yàlla sa borom xam na ne di nga ko taxawee di ko julli, di ko naafila. Yenn saa yi sax di nga taxaw xaaju guddi gi yépp, maanaam genn wàll guddi gi yépp di nga ko taxaw di ko naafila. Yenn saa it sonn mën na laa dab wala coono ak yu mel noonu, nga daal di taxaw benn ceeru guddi gi di ko naafila.
Ànd ak loolu yépp nag, wa taifatun, wa taifatun, nee na ko it am na ab groupe, am mbooloo, min alladina, ci ñi nga xam ne maaka, ñi nga ànd ak yow. Am na it am mbooloo di saxaaba yi daan nañ ànd ak yow, daan taxaw guddi gi di ci ànd ak yow, di naafila loolu. Yàlla mu ni loolu yépp xam naa ko. Léegi nag Yàlla mu ni wallahu, Yàlla, yuqaddiru layla, moom mooy nattale guddi gi, moom moo xam guddi gi naka la demee, moo koy nattale. Wan nahaara, ak bëccëg gi. Yàlla moo xam guddi gi ni mu toll, moo koy nattal boppam, def ko ci nii. Bëccëg gi it Yàlla ko xam, moo koy nattal boppam, def ko ci waxtu yii. Kon guddi gi tey bu nekkoon 12 waxtu, ñaari ceer yi, kon daa mel ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dana taxaw 8 waxtu yépp di ko naafila. Loolu mooy ñaari ceer yi. Bu doon 9 waxtu mooy guddi gi, dana taxaw lu mat 6 waxtu di ko naafila, mooy ñaari ceer yi. Selon guddi gi ni mu toll ci ay waxtu rek, dana taxaw ceer bi wala ñaari ceer yi wala xaaj bi. Yàlla nag tey jii mu ni ko day alima, Yàlla xam na, an lan tuxsuuhu, ni kat du ngeen ko attan. Xam na ne kat mën na diis, mën na metti ci yéen lool. Gis nga, boo bëggee boole waxtu juróom yi di ko julli ba noppi, boole ci di naafila guddi yi ba noppi, bëccëg gi am ngay sa yitte yooy dox ak yu mel noonu. Yàlla mu ne alima, xam na, an lan tuxsuuhu, ni kat du ngeen ko attan. Léegi nag fa taaba alaykum. Léegi Yàlla mu ni ma baal leen, baal naa leen ci loolu. Yàlla mu ni baal naa leen ko léegi. Maanaam taxaw guddi yi ngeen doon taxaw tam nekkoon farata ci yéen, ngeen ko daan def, léegi baal naa leen ko, bàyyi leen ko. Waaye nag mu ni leen faqra'u, na ngeen jàng, maa tayassara, loo xam ne jàppandi na rek, min alqur'aan, ci alqur'aan. Léegi na ngeen jàng lu jàppandi ci alqur'aan rek. Léegi mën ngeen ko jóg ci guddi gi di ko jàng. Kon léegi lu waay mën ci guddi gi rek mën naa jóg naafila, ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn, wala même bu dee benn rakka sax nga man, nga sax ci loolu nga di ko def ngir du ko jaamoo sa borom. Nga jóg di jàng alquran, loo ci mën a jàng rek nga jàng ko ci alquran ci guddi gi, loo ci mën rek defal. Léegi nekkatul farata da ngeen a war a taxaw nisfa layli wala sulusa layli wala lu gën a bari ci guddi gi. Léegi lu waay man rek na ko taxaw di ko naafila. Kon léegi mooy fa taaba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran. Dégg nga ko, min alquran. Yàlla nag mu ne alima, xam na, an sa yakunu, ba mën naa nekk, minkum, ci yéen, mën na nekk ci yéen, marda, ñoo xam ne dañoo feebar. Ndax su ko defoon farata am ñu feebar du ñu mën a jóg di ko jëf, di ko def, dana metti ci ñoom lool. Yàlla mu ne xam na ni am na ñu mën a nekk ci yéen ñu feebar. Wa axaruuna, am na ñeneen ñoo xam ne nag, yadribuuna, dañuy dox di dem, fil ardi, ci suuf, yabtaxuuna, ñuy sàkku, min fadlillahi, ci xéewalu Yàlla yi. Am na ñeneen ñoo xam ne buñ feebarul it ñu ngi dox ci jamono ji di wëri luñ mën a utee wërsëg ba dundal seen njaboot ci xéewali suñu borom yi. Kon mënoo xëy suba nekk ca tool ya ba midi, nga ñëw ci kër gi, waaj añ, julli, delluwaat ca tool ya, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba tàkkusaan, nga julli foofa mbaa nga julli ci kër gi, delluwaat daanaka ba timis nga ñibbi si waat ak sa yeneen mbir. Guddi gi jot nga war a jóg di naafila xaaju guddi gi wala ñaari xaaj yi wala ñetti xaaj yi. Kon loolu day mette lool. Moo tax nag Yàlla mu ne xam na ni mën na am ñu nekk ci yéen ñu feebar ba duñ ko man, mbaa ñu nekk di wuti wërsëg wu ñu mën a dundalee seen njaboot. Dégg nga ko? Wa aaxaruuna, am na sax ñeneen ñoo xam ne bu dul lii ma wax, yuqaatiluuna, ñu ngi dem di xare ji, di xeexi, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ñii buñ feebarul, nekkuñ di wëri wërsëg, ña nga cay toolu xare ba di xeexal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ne fa taaba aleykum, ma bàyyi, ma baal leen ko. Kon léegi nag lu ci des, faqra'u, na ngeen bokk yéen ñëpp di jàng, maa tayassara, loo xam ne jàppandi na rek, minhu, ci moom, ci alquran. Kon wàccee gi leen Yàlla wàccee nag ni kat léegi farata gi nekkatul farata, tekkiwul léegi nañ tëdd guddi gi dina la ba fajar. Donte suñ borom waxoon na loolu, am na ci saxaaba yi ñoo xam ne Njàpp li ñu jàpp woon bi ñu julli gee, moom la ñu jullee waale fajar. Ndax dañu julli gee, àgg kër ga, reer, waaj, nekk di ñaafile, di jaamu Yàlla, di jàng Alquran ba fajar fekk leen fan doon jaamoo Yàlla, lu dem jàkk ja julli ca njàpp loola. Ànd ak loolu lépp suñu borom wàcce na leen ko. Am ci benn saxaaba boo xam ne guddi gi yépp day jàng Alquran, kaamil bi ba mu jeex tàkk lay jàng. Donte suñu borom wàcce na leen coono gi, baal na leen ko, waaye terewul dañuy toog di jàng Alquran ba guddi gi jeex tàkk. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëw ci moom ni ko bul jàngate Alquran ci benn guddi gi yépp, def ko weer. Waa ji ni ko day bari, mu koy wàññi di ko wàññi ba daanaka 3 fan, mu ne ko kon jàng ko sax ci 3 fan, waaye benn guddi gi day ëpp, day metti. Omar, Usmaan Ibnu Affan taxaw na benn rakka di julli ni allahu akbar, taxaw kàbbar benn rakka, rakka bi dong, benn rakka bi dong mu jàng ci Alquran ji yépp. Te suñu borom daf ni jàngal lu jàppandi. Kon nag wàcce gi mu ko wàcce muy fataaba aleykum tekkiwul baleen julli guddi, dee leen ko def di ci jaamu Yàlla. Ndax ñi nga xam ne dañuy jóg guddi di julli, suñu borom dencal na leen loo xam ne bët du ko gis, nopp du ko dégg. Ndax Yàlla nee na, nu mu ko waxee ca su sajda, subhanallah, fi Yàlla di waxee ni Yàlla dana leen fay anil madaaji fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Nee na fala taalamu nafsun, benn xalaat, bakkan, xel mu kawe mënta xalaat, mënta imaginer ba daj li Yàlla dencal ñi nga xam ne dañuy jóg guddi di jaamu Yàlla. Jazaan bima kaanu yaamaluun, mu nekk ak pay goo xam ni la ñu doon def la ci jaamu Yàlla yooyee. Kon lu ngeen mën di góorgóorlu di jàng Alquran lu jàppandi rek, di leen ko def bu baax. Benn mbokk bu ñu wax sunu mbokkum jullit, Oustaz Ñang Mbay, yal na ko Yàlla sàmm te gën ko dolli wér. Dafa am benn waxtaanam bu mas a waxtaan ci lu mel nii. Benn mbokk ñëw nettali ma ci am mbir, yal na ko Yàlla fay dolli ko wér. Dafa mas a toog di waxtaan, mu ni lu jàppandi ci Alquran rek jàngal, même bu dee benn aaya Alquran a jàppandi ci yow, na nga ko jàng, waaye nag bul toog journée bi yépp te jàngoo dara ci Alquran. Mbokk mi mu ni ba mu déggee Ñang Mbay wax loolu, moom dafa jël wax ji bàyyi ko xel. Benn bis mu dem ci barab yi ñuy defaree, yi ñuy wutee piisu téléphone yi, benn barab ci barab yooyu, nee na mu bëgg a defarlu ab piisam, da ko bëgg a décoder xëy na, ñu ne ko toogal xaar, rang yi dafa gudd. Nee na mu toog xaar, xelam dem ci li ustaas bi wax ni jàngal lu jàppandi ci Alquran rek jàngal, waaye bul toog journée bi yëpp jàngu. Nee na mu ubbi ab téeram bu ndaw di jàng, jàng na fa lu mat ñaari isib, ñu doog kaa woo mu ñëw. Nee na bi mu delloo continuer ab liggéeyam ba 13 heures, mu pause, war a xaar julli ak añ. Diggante booba mu ubbiwaat téereem, jàng na fa ñaari isib. Te daf daan toog lu yàgg daawul jàng Alquran, parce que amul woon espace bu mu ko mën a jàngee, nee na. Waaye nag comme que dégg nañu ne lu jàppandi jàngal rek, nee na fu mu nekk te am fa espace bu gàtt, lu mu xat xat xat, day ubbi ab téereem wala téléphone am jàng, lu mu ca mën a jàng rek jàng ko. Waaye da ngay gis ni léegi day mën a jàng lu bari te da ci ànd ak concentration bu mat sëkk. Kon faqra'u ma tayassara minhu mooy loolu, lu jàppandi ci Alquran rek jàngal, waaye toog journée lëmm, bisub lëmm, 24 heures, nit ki jullit bi jàngul dara ci Alquran, musiba gën a ko rëy. 24 heures bu jullit bi toog jàngu ko Alquran dara, musiba gën a ko rëy. Mooy faqra'u ma tayassara minhu. Léegi nag Yàlla wàcce na leen kon qiyaamul layli yi du farata léegi, lu waay man def. Waaye nag julli yi moom bëccëg yi muy waxtu juróomi, kooku moom farata la di defi des ba tey. Moo tax mu ne wa aqimu salaata, na ngeen di taxawal julli, wa Aatu zakata, tey joxe azaka. Kon na ngeen di taxawal julli muy waxtu juróomi, kooku farata la, faw sañu leen ko bañ. Wa Aatu zakata, te ngeen di joxe azaka, kooku it farata la, sañu leen ko bàyyi. Lu ci des Yàlla nag mu ni wa aqridu, na ngeen lebal Allaha Yàlla, qardan, bor, xasanan, bu rafet. Na ngeen lebal Yàlla bor bu rafet. Na ngeen lebal Yàlla bor bu rafet mooy lan? Mooy Yàlla wërsëg wi mu la defal, muy alal, muy kàttan, muy xam-xam, muy xel mu sell, nang ci lebal sa borom tabaraka wa taala bor bu rafet. Maanaam am nga alal, Yëkkatil alal jooju defal ci suñ borom tabaraka wa taala loo xam ne lu rafet lay doon ba bu ëllëgee yowmal qiyaam mu fay la bor bi, mu fay la bor bi. Benn kaamilub alquran jënd nga ko ci sa alal, jox ko benn ndongo daara ne ko am dee ci jàng alquran, may jox naa la ko fi sabilillah. Loolu bor la bu rafet sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Ndax lu ci gone gi jàng tuyaaba da ko ci am, yow mi ko jox kaamil bi nga am ko ci, même boo génnoon àdduna sax li fekk kaamil baa ngi fi, tuyaaba ji day ñëw ci yow. Kooku bor la bu rafet. Muy ki am kàttanu gasal nit ki, gasal dëkk bi teen. Bu dee amuloo alal sa xel rafet na ngay mën di wax nit ñi loo xam ni mën na baaxal seen àdduna mbaa seen alaxira, ci wér gi yaram, ci seen wàllu àdduna mbaa ci wàllu alaxira mbaa seen wàllu jaamu Yàlla. Sa kàttan am nga ko, fexeel fépp fu ñu liggéeyale lislaam nga ne awma alal, waaye nag kàttan am naa ko, ma liggéeyal ko lislaam te Yàlla tax. Kooku bor bu rafet la. Ak lu waaye mën a liggéeyal lislaam, comme ni ko Yàlla waxee, jàngale lu jàppandi, lu jàppandi ci sa wërsëg rek, lebal ci sa borom bor bu rafet. Benn dërëm nit du ko yëkkati lebal ko suñ borom te suñ borom du la ko fay, bu fekkee Yàlla moo tax. Benn kattan goo defal sa borom tabaraka wa taala fi sabilillah, borom bi dana la ko fay, moo xam àdduna ak alaxira, wala mu denc la ko ba alaxira mu jox la ko lépp. Kon wa aqridullaha, na ngeen lebal Yàlla xardan ab bor xasanan bu rafet. Mu ci teg la, mu teg ca la mu ni wa ma tuqaddimu, lépp loo xam ne jiital ngeen ko, li anfusikum ñeel seen bopp, min xayrin ci aw yiw, tajiduuhu da ngeen ko fekk, inda Allahi ca Yàlla, huwa moom xayran moo gën, wa azama te mooy gën a màgg ajran ci pay. Maanaam loo jox sa borom tabaraka wa taala rek, Yàlla dana ko fulandi ba mu gën a bari, te it ak payam mooy gën a màgg. Xalaatal ki yëkkati benn 500 wut ci benn mushaf jox ko nit muy jàng alquran fi sabilillah. Mushaf boobi mën na laa jural àjjana ëllëg. Kon pay bi moo gën a rëy li nga joxe, moo ëpp yiw li nga joxe. Benn mushaf nit ki mën na ca tàbbi aljanna. Ndax ñaata nit a ci jàng alquran ba mokkal ci, di ci ami tuyaaba, saa buñ ci yëkkatee benn baatub alquran tuyaaba ji fekk la fa nga nekk ba ci sa biir bàmmeel. Kon sax àjjana xaj na ci. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari. Jumaa ji ñu ngi koy tabax, nga ne kat awma xaalis waaye am naa 100, am leen def leen ko ci jumaa ji. 100 ba mën na laa jural payu Yàlla ëllëg ba tàbbi aljanna mën na ci am. Ñi ngi gasal dëkk bi teen, awma xaalis waaye kat am naa 100 bu ma ci sànni, mën na laa jural àjjana ëllëg. Bari na loo xam ni mën na bañ a ñëw sama xel sax, te mu bari lool loo xam ni nit ki mën na ci am ak pay boo xam ni ëllëg yawmal qiyaama mën na ko jural àjjana. Moo tax suñ borom teg ca mu ni wastaghfirullaha, na ngeen di jéggalu Yàlla, na ngeen di jéggalu Yàlla. Inna Allaha, dëkk Yàlla day, gafuurun, jéggalaa kon la, maanaam ku mën a jéggale la, rahimun, yërëmaa kon la, maanaam ku mën a yërëme la. Gis nga lii mujj ci saar wi, ay ndigal la yoo xam ni maa ngi koy dénk ñépp, di ko ci njëkkee sama bopp, mooy lebal Yàlla bor bu rafet. Même bu dee ci wàllu alal la, waxuma la sax nga jox Yàlla dara mu dencal la ko ba yowmal qiyaam, waaye même joxe alal investissement la boo xam ni moo gën ci mboolem lu waay di investir. Ndax investir mooy ma jël dara tabax ci ab société mu di ma jural alal, wala ma jënd ci dara jaay ci wut ci bénéfice mu jural ma alal. Mais yow sa alal nga lebal ko sa borom, Yàlla mu ñu dama lay joxaat alal ju ko gën a bari. Loolu la suñ borom tabaraka wa taala wax. Kon loolu moo jëm ci wàllu alal. Kon mooy wa aqridullaha qardan hasanan, ba noppi yowmal qiyaamat Yàlla dala ciy fay ak pay gu mag te àjjana mën na cee am. Waaye jéggalu Yàlla gii it, mboolem lu jafe nit ki ci àdduna, muy wërsëg, muy wér-gi-yaram, muy kattan, muy xel mu jafe sax, muy ñàkk doom, même bëgg nga soxna mu jafe la lool, bëgg nga borom kër mu jafe, mboolem lu la jafe ci àdduna, mboolem lu la jafe ci àdduna, wallahi alazim, di def astaghfirullah yu bari, di jéggalu Yàlla lu bari, moo ci gën a gaaw.
Yàlla dafa waxoon yonent Yàlla nu wax ni ko waxal gaañi ne leen fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Mu ni ko waxal sa nit ñi ne leen nañu jéggalu seen borom, ndax seen borom ku mën a jéggale la. Waaye nag ci seenu jéggalu Yàlla googi, yursil samaa alaykum midrara, nee na Yàlla dana ubbi asamaan si di taw ay ndox muy doon xéewal goo xam ni kat midraaran lu ci tegu, wa yumdidukum bi amwaalin, ba noppi Yàlla yokkal leen seen alal ba mu gën a bari. Ci sababu lan? Sababu istigfaar, astaghfirullah. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina, akub njaboot gu bari. Waaye nag njaboot Yàlla gii di wax mooy njaboot gu tegu ci siraatal mustaqim, njaboot gu baax gu am wërsëg, njaboot gu tekki. Wa baniin jeex na. Wa yaj'al lakum jannatin, mu defal leen ay tool yu naat ci àdduna, lu ngeen bay rek mu barke. Gis nga nawet yi nga xam ne naan nawet bi dafa gàntu, ñàkk jéggalu suñu borom rek la. Waaye buñ saxoon ci jéggalu Yàlla, nawet bi du gàntooti. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara, ba noppi mu defal leen ndox mu lewet, mu barke, mu neex lool. Suuf si léppay barke, même boo bëggoonub teen boo gasee tuuti rek jot ndox. Loolu yëpp ci sababu lan? Istigfaar. Waxoot na ko beneen yonent bu ñuy wax Luut, xaw ma Huud, ni ko waxal sa nit ñi nañu jéggalu seen borom. Su boobaa de suñ borom dana dolli seen kattan, mu fekk si kattan gi ñu amoon ba seen kattan gën a bari. Kon jéggalu Yàlla dalay dolli, dalay dimbale. Lu la jafe ci àdduna rek, jéggalu Yàlla moo ko mën a saafara. Bokk na ci mooy point bi ci gën a rëy. Kon saar wi li mujjee day lu mat a bàyyi xel la. Wastaghfirullah, da ngeen jéggalu Yàlla, inna Allaha dëkk Yàlla, gafurun jéggalaa kon la, rahimun ko mën a yërëme la. Kon foofu la yaa ayyuhal muzammilu yam. Lu ci ban saar moo ci topp? Buñ jëmee ci kaw, qul uxiya, insha Allah. Kon est-ce que li ngeen firi lépp am nga lu ngeen ci jàpp? Dañ ko nafar insha Allah bala ñoo jël qul uxiya. Kon Yàlla na nu Yàlla boole dimbaleel boppam, defal ñu tawfiq. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla boole ñu ñun ñëpp, saxal ñu ci siraatal mustaqim, tey defal ko jullit ñi ñëpp. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.